Kiné Lam mu sell bi, di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla saa borom defal ko jàmm ju bëree bëri. Ci benn interview am, donc ci mu ngi xamal Diagne Naar, gars yi dañ kaa laaj ci kaawu Pape Cheikh Diallo bi, mu ngi xamal que ni moom Pape Cheikh Diallo doomam la, xaritam la, te bëgg na ko ba faw, il aime pour toujours. Ñu bëri après ñu seen jàngat ci loolu ne non, Adjaratou Kiné Lam ak nu mu mën a demee waru koon kii, parce que Pape Cheikh Diallo ñu ngi ko tudd ci borom ñaari tur yi, est-ce que moment boobu la muy génn di ci wax? Mais quoi qu'on puisse dire, gis nañ relation bi nga xam ne moom Adjaratou Kiné Lam amoon na ko ak Pape Cheikh Diallo, muy relation entre mère et fils. Donc Pape Cheikh Diallo nekk si jafe-jafe yi di mel, ñu koy tabu ci borom ñaari tur yi. Bañ laajtee ki nga xam ne moo di Kiné Lam, dane sama doom la, sama xarit la, je l'aime pour toujours.
Mais DJ, mais Kiné Lam, c'est une diva, non? C'est un grand nom de la musique sénégalaise, je dirais même africaine. Donc Kiné Lam, c'est très rare nga gis ko mu def genre sortie médiatique yu mel noonu. Et il faut rappeler aussi que ni elle est la seule personne ci ñu yëngatu ci showbiz yu am fitu addu ci affaire Pape Cheikh Diallo. L'affaire est tellement sensible boo gisoo ci benn artiste bu ci yëkkati kàddoom wax ci ay réseau, waxatuma laa nga wax ko ci presse en ligne bi. Donc ñun ñoo ko demoon jëli woon. Mais boo ko seetaanee, suy wax ci sens que ni yaay juy wax ci doom la bu am lu ko métti. Yaay ju mënul bàyyi doomam. Donc kii connaît Kiné Lam xam ni dafa am vécu moom ak Pape Cheikh Diallo. Woy na ko fi, mais woy yi gën a siiw ci woyu Kiné Lam, Pape Cheikh Diallo moo ko fësal ci télé bi ak ci rajo bi. Yaa ngi fàttali ko woy ba mu ko woyoon, yeewu leen. Ah, mu doon woy woo xam ni réew mi yëpp dégg nañ ko, woy moo xam ne àdduna bi yëpp dégg nañu ko. Lu tax ñuy critiquer naan Kiné Lam warul wax addu ci affaire Pape Cheikh Diallo, que ni affaire de borom ñaari tur la? C'est vrai, parce que tamit d'une part da ngay ànd ak ñenn ñi koy ñi wax ke Kiné Lam warul wax. Lu tax may ànd ak ñooñu mooy da nga gis kenn ci famille Pape Cheikh Diallo ku génn wax di papaam, da nga gis mu wax papaay Pape Cheikh Diallo?
Gisuma ko de.
Yaayam nag?
Non, Gisuma ko de.
sœuram yi nag? Ay frère am?
Gisuma kenn.
Kenn ku bokk ak Pape Cheikh Diallo gisoo ko mu génn ci internet bi di défendre seen frère wala seen doom. Amul. Lu tax defuñu ko nag, ñoom la, la famille de Pape Cheikh Diallo, ñoom ñoo xam lu tax defuñu ko. Donc man damay ànd ak ñi nga xam ne dañ naan Kiné Lam waru ci woon àddu, parce que lu toll ni borom ñaari tur yi, buñ ko tuumaalee nit, ñu téye ko ci kaso bi. Donc bu sénégalais yi waxee ni waroo ci àddu di ci wax, mën nga ànd ak sénégalais yi, parce que sénégalais yi, ils ont raison. Parce que xanaa la ko tout à l'heure, du papa, du yaay, du mag, du doom, kenn ku jege Pape Cheikh Diallo ku ci àddu. Mais Viviane, kan moo ko gën a jege Pape Cheikh Diallo? Viviane Chidid, kenn gënu ko jege Pape Cheikh Diallo ci artiste. Man gisuma fu mu ci àddoo wax de. Récemment def na ay ndogu, gis nga ko, presse bi ñëpp nga fa te gis nga ko, amul def fa ay révélation ci côté Pape Cheikh Diallo. Donc bu sénégalais yi di wax naan non, Kiné Lam peut-être war ci woon wax yooyu, côté boobu da ngay ànd ak sénégalais yi. Mais am na côté boo xam ne aussi du ma ànd ak sénégalais yi, Kiné Lam lay Kiné Lam daf ni Pape Cheikh Diallo, c'est mon fils.
Ci ban côté noonu?
Soo koy sentir ci voix muy wax, da ngay sentir ci dafa am envie sax jooy, dafa am lu ko métti torop. Maam yaay ju doon xaar ñuy wax Pape Cheikh Diallo ay sac ay ndam ci àdduna bi la doon xaar, au lieu de yaay ju ñuy wax doomam daf ko teg gàcca wala liñ koy tuumaal. Yaay ju dégg ni ñu ngi koy tuumaal sa doom, di nga ci am gàcca. Donc Kiné Lam gàcce boobu la am ci xolam wala naqar boobu la am ci xolam di dégg ñuy wax Pape Cheikh Diallo ci yenn tuuma yi wala ci yenn jëf yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi ko koy tuddal moom Pape Cheikh Diallo. Donc Pape Cheikh sama doom la, sama xarit la, je l'aime beaucoup. Loolu kan moo ko mën a bañ?
Pour toujours.
Je l'aime pour toujours. Pour toujours bi moom mooy lu mënti xew, moom laam du moom, je l'aime toujours. Mais nit buy kenn daa mën a contrôler la xolu Kiné Lam ci Pape Cheikh Diallo. Benn Sénégalais daa am sañ-sañu ni Kiné Lam bu mu bëgg Pape Cheikh wala xolam boobu war a ci dugal Pape Cheikh Diallo. Kenn amul sañ-sañ bi, kenn amul droit bi. Donc moom Kiné Lam, man ànd naa ak moom ci côté boobu mu wax que ni Pape Cheikh Diallo, je l'aime, c'est mon fils. Te booy sentir muy wax rek, encore une fois, tu sens que ni c'est une maman boo xam ne elle souffre, am na lu ko métti ci affaire Pape Cheikh Diallo bi. Am na lu ko bett, mais am na lu ko métti. Li ko métti moom mooy da doon xaar ñu ni Pape Cheikh Diallo moom la président yi nekk ci àdduna bi yëpp di recevoir pour sargal ko parce que c'est le meilleur animateur. Pape Cheikh Diallo la ay nit teral yóbbu ko Màkka. Pape Cheikh Diallo moo def lu baax lii, moo wax lu baax lii. Doom bu ne loolu ngay xaar ci sa yaay, bu ne loolu ngay xaar ci sa doom. Tey jii benn yaay xaarul ñu génne sa doom ci internet bi nii dañ ko jàpp ci mbirum borom ñaari tur yi. Rawatina ñu ne dafa yore feebar bii di borom sida di ko wàlle. Te mu xam ni yor na sida. Ban yaay mooy xam loolu nga gis ñu wili pande sa doom ci internet bi mu lay neex?
Yaayu Pape Cheikh Diallo ki ko jur biologiquement, kooku amul instant yi àddunaam moom, kooku moom man kooram. Man xaw ma nan la kooku moom.
Ak papa ci relation bu ñu amoon.
Non, man gisatuma neex neexu àddunaam, àdduna wu ay wayjuru Pape Cheikh Diallo. Pour dire vrai, ni ñu mel ci Pape Cheikh, ni Pape Cheikh doonee seen sag, ni Pape Cheikh doonee seen fierté. Tey ñu ngi doon xaar leneen ci Pape Cheikh, ñu koy tudd muy wër ci àdduna bi, lu dul seen doom dañ koo jàpp ci borom ñaari tur yi, dafa amee feebaru sida, da ko doon wàlle gratuitement, tout en sachant que ni yëgoon na ni dafa feebar. Benn papa wala benn yaay xaarul loolu ci sa doom. Donc man, papa ak yaayu Pape Cheikh Diallo, man j'essaie même pas de réfléchir ñoom lan la ñuy dundee seen dund. Xaw ma seen corps nu muy mel, parce que je sais que ni ça va être très compliqué, très dur ngay dégg sa doom ci yenn wax yi ñaaw yi. Encore une fois plus, DJ, wax naa la ko ni que ni yaay bu ne sag la ci doomam. Maanaam yaay bu ne day bëgg sama doom ji kat, wax dëgg Yàlla, mi ngi sagal àdduna bi. Maay yaayu Pape Cheikh wala maay papaay Pape Cheikh, sag la woon. Waaw, da nga ci doon mën nga ci tiitaru woon.
Effectivement.
Eh, man maay papaay Pape Cheikh Diallo, ah macha Allah, ñun dañ koo bëgg. Loolu sag la woon ci papaay Pape Cheikh. Maay yaayu Pape Cheikh, man maa ko jur, loolu sag la ci yaayu Pape Cheikh mi ko jur.
Jamono juñ toll.
Mais jamono jiñ toll nii, est-ce que yaayu Pape Cheikh wala est-ce que papaay Pape Cheikh, donte dinañ nangu ni seen doom la, ñoom ñoo ko jur, mais sag ba dina wàññeeku. Sag ba day dem ba kersa moo fa dugg. Donc Kiné Lam tey, boo seetaanee vidéo bi, di nga gis ci kar kanamam que ni kii ku am lu ko métti la. Bu mënoon jooy keroog dina jooy, parce que interview bi doon na wax correctement, mais bu ñu duggee ci sujet boobu noonu, tu sens que ni ak voix am wàññeeku na. Tu sens que ni am na lu ko naqari ci affaire Pape Cheikh Diallo bi ñu koy tural tudd ci affaire de borom ñaari tur. Donc man, d'une part, damay ànd ak Sénégalais que ni góor jigéen kenn waru wax ci moom dara, kenn waru ko défendre. Góor jigéen kenn warul am yërmande ci moom. Góor jigéen kenn waru ko sagal, kenn waru ko suturaal. Dañ ko war a wéri pànja. Man damay ànd ak Sénégalais foofu. Mais beneen part bi, damay ànd ak Kiné Lam. Fa lay ànd ak moom mooy xolam, moom moo ko moom. Am na droit bàyyi fa Pape Cheikh Diallo la moom, loolu moom la ak Pape Cheikh ak Yàlla. Il restera mon fils, je l'aime beaucoup, sama doom la. Sama doom la pour toujours, sama doom la.
Je l'aime beaucoup.
Pour toujours, sama doom la, je l'aime beaucoup. Loolu bu na ci ku nekk maandu rek, loolu moom la. Pawlish Mbaye day wax lu am solo. Mu ni tubaab dafa am sens. Parce que tubaab day tooñ Yàlla, te dijee Yàlla day baale.
Waaw, Yàlla day baale de. Suñu borom moom xam naa ne.
C'est rare nga gis tubaab bu tooñ moroomu tubaabam, moroomu moroom. Yaa ngi dégg li may wax baax?
Ils sont très
Waaw, dañoo fonk. Waaw, respect envers autrui, ñoom dañ koo fonk.
Effectivement.
Mais tubaab day tooñ Yàlla, te Yàlla boo ko tooñee baal ko, mu baal la.
Wallaay dëgg la.
Dieu excuse-moi, Yàlla dégg na ko, mooy Yàlla baal ma. Tubaab day wax loolu. Ñun nag suñu biir, ñun jullit yi, dama lay tooñ yow, man ak yow en tant que jullit, ba pare tooñ Yàlla. Te Yàlla nee na mën ngeen ma tooñ ma baal leen, waaye seen biir yéenay baalanto.
Effectivement.
Su ma la tooñee te baal woo ma, Yàlla du ko baal, du ko accordé de.
Keroog yow mu am sax.
Donc Pawlish xam jooju lu am solo la. Moo tax mu ni tubaab bi am nañ sens. Pawlish Mbaye moo wax mu ni tubaab bi am nañ sens parce que ñoom dañuy tooñ Yàlla, te Yàlla boo ko tooñee, tooñ bi lu mu mënti rëy rëy, yéena boo ko baaloo mu baal la.
Mu baal.
Nit nag, ñun suñu biir la ñuy tooñantee. Liggéeyante bi, Jaañ ñaar day dem liggéey DJ Semzo, xam nga, Jaañ ñaar day yàq deru Semzo, Jaañ ñaar day taf DJ Semzo ci internet bi, yàq ko, wax ci moom lu ñaaw, yaayam moo fi def lii, génn ay suturaam. Loolu sama diggante ak Semzo la. Est-ce que Semzo dina ma ko baal? Yàlla da ciy neutre, yoonam nekku ci. Moo tax ma ni affaire de Pape Cheikh Diallo ak Kiné Lam, sorteem bii, na ci ñëpp maandu.
Na ci ñëpp maandu.
Kiné Lam la, Pape Cheikh ak Yàlla, na ci ñëpp maandu. Waaye kenn du défendre góor jigéen ci réew mi.
Kenn du défendre góor jigéen ci Point barre.
Point barre, waaw.
Donc mu ngi noonu, yaakaar naa ni bëri na ci actuellement ci internet ñu bëri di ci wax.
Je pense que critique bi sax, est-ce que du lu artiste bi toll noonu?
Artiste bi toll.
Kiné Lam moo toll noonu. Kiné Lam, c'est une diva de.
Waay. Naanaan la, bokk na ci artiste yu ci réew mi.
vrai légende Waaw, bien sûr. Moo tax mu toll. Et puis mooy li ma la wax tout à l'heure rek. Moom mooy la seule artiste bu génn wax.
Waaw, ci fee ba mu amee quand même.
Mais xoolal. Benn du ma la limal benn artiste fii ci Sénégal.
Est-ce que tamit yéen ba ngeen di jël kii bi, ba ngeen dugg ci sujet boobu noonu, warutoon jàll.
Réservé wu.
Waaw, kii.
Man maa ko posé question bi. Maa ko posé question bi, mais peut-être xaaru ko woon. Wala bi ma ko posé, am na lu mu yëg ci xolam. Très sincèrement, boo jàkkaarloo xar kanam, di nga xam ni am na lu mu yëg.
boo jàkkaarloo Waaw, effectivement.
Te dama ne ko naka nga gisee sa woy wi nga woyoon ku mel ni Pape Cheikh Diallo, actuellement ñu indiwaat ko ci réseaux sociaux yi, nit ñi di ko waxtaane, te sa doom la, am ngeen relation yéen ñaar, mu nekk ci ay jafe-jafe, naka ngay dundee loolu? Xam nga, mu def benn tekk Daan ni sama doom la, il restera mon fils, je l'aime beaucoup.
répondre directement.
Donc buy tontu rek da ngay xam ne am na lu ko naka ba pare ñaanal ko. Yàlla na ko Yàlla génn ci li mu nekk.
DJ, Sénégalais yëpp, affaire Pape Cheikh Diallo bi dañuy ñaan Yàlla xëy rek ñu ñëpp ne eh, gént la woon, oh alhamdulilah, dañ doon gént.
Bëri nga cee
Ay waay, ñun ñëpp dañ doon gént waay, ay waay, gént lañ doon def waay.
Ñu bëri loolu la ñuy
Maanaam ñun ñëpp fi mu toll nii saa waay.
Effectivement.
Xoolal.
Effectivement.
Lii Yàlla doon prank, xam nga prank.
Camara kese.
Camara kese. Non mais lii Yàlla doon Mahfouz waay, mais Yàlla xëy na ñu ne waa Mahfouz moo doon prank Sénégalais yi.
Ki lay jaare bàyyi Camara.
Non, kon di nga gis ay Sénégal, di nga gis Lions yi jëlee coupe bi, di nga gis jubilé bu dàq bi Lions yi jëlee coupe bi, di nga gis ay nit yu génn di jubilé waay Pape Cheikh doonul gaay. Non.
Non, beneen fête mooy ama.
Barke maam Seera Fall, non mais lii kenn xamul lan la. Ñoo am na nit ñoo xam DJ. Barke maam Sëwru Fall ba nii Gëmuñu ko.
Boo tegaloon ñu waat. Effectivement.
Am na ñoo xam ne am na man gis naa ci koo xam ne ci ko ne mu ne non, du Pape Cheikh, Pape Cheikh gis naa ko sànq.
Parce que
Am koo xam ne naan non, yéen Pape Cheikh dina def vidéo tontu leen.
Ñeneen ñi sax naa la Pape Cheikh Diallo dernière minute émission Quartier Général moo koy présenté.
Waaw, am na ñu naan non, lii prank la, waa TFM ñoo non, tellement que lii Yàlla moom lii daal DJ Yàlla nañ xëy ñu ne gént la, yéen ñëpp da ngeen doon gént.
À tout moment mën
Waaw, mais kenn xamul lii lan la.
Doy na war ci mbiri Pape Cheikh Diallo ba Daal na ci addu.
Mbiru Pape Cheikh Diallo.
Donc moom ku ne xam ne relation bi nga xam ne am na ko ak Pape Cheikh Diallo, muy relation.